Modou Gueye, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Tey lu waraloon sa teewaay fii ci bis bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, junni ci yonent bi, comme ni ko gars yi waxee, sant suñuy wayjur. Tey nag Yàlla dafa dogal ñu am bis bu mag. Bis bu mag nag bu ñu koy wax mooy bis bu ñu mës a am rek, bis bi bokk na ci bis yi ñu ko gënal, muy suñu sœur, muy Amina Poté. Yàlla dogal muy am tey borom kër. Li ñu mën mooy ñu ñaanal ko, suñ borom boole ko ci sëy yi gën a barkeel ci aras, parce que moom dañoo weesu man ak moom ñawkat. Li ma booleeg moom du télé, du rajo. Li ma booleeg moom dafa yegg ci koo xam ne dafa mel ni ko bokkal ndey ak baay. Kon bu amee bis bi, liñ mën mooy teew ci, fekk si ko ci lépp loo xamante nii rek Yàlla suñ borom dogal na mu bëgg ko, ñu bëggale ko ko ci. Kon loolu lañ koy ñaanal, di ñaan Yàlla sëy bi barkeel, Yàlla jubale ko ak borom këram, lépp loo xamante ni bëgg na ko ci am ci njaboot gu barkeel, lépp lu mu séntu ci sëy bi rek Yàlla na ko suñu borom def, ndax suñu borom nag dara tëwu ko, te moom xam naa ko, Yàlla dogal na ci soxna su baax la, ku am yar, ku am ngor, ku bëgg famille wam. Kon ku mel noonu liñ mën mooy ñaanal ko rek, ndax mënuñu leneen.
Ñu gis ne complicité bi ngeen am yéen ñaar, wax nga ko ci seeni biir wax, romb na sax complicité wu liggéey ak animateur, animatrice ak li nga xam ne moo di tailleur bi. Gis nañu ne da ngeen dem ba complicité bi ñu bëri daf leen jaaxal. Ko xam Modou Gueye Héritage xam ne célébrité bu nekk lay liggéeyal, mais lan moo tax particulièrement moom ak Amina Poté ñu jege yantoo lool?
Waaw, xam nga ñaar ñoo xam ne suñ borom dafa dogal lu dagg morom ma lay fekki, mooy moom tey bu soxla woon bëccëg balaa guddi ñu xam ne bu ñu xëyee tey kii lii la soxla, loolu dañ cee war a dem taxawul ko ko, parce que moom moo toll noonu ci ñun. Du problème mu célébrité, parce que ñun ñëpp suñuy xarit lañ, mais àdduna dafa am ñoo xam ne loo xam ne féete la, ndax man àdduna bi moom ma féetaleeg moom, moom nag mu nangu ko lool. Kon tey jii dafa nekk nit koo xam ne ci man, maanaam li ñuy wax rek, maanaam sama sœur de sang la, comme ni ñu koy waxee. Nit ku baax la, nit ku am ngor, nit ku am diine, doo gis fenn nag. Waaw, yow yàgg nga ci, yàgg ngaa yor sa kii, mais li ngay gis Amina bariwul, li dégg ko micro yombul ci réew mi. Kon nag comme li ma la wax rek, ñun ñaar daal Yàlla moo ñu boole, mu ngi bëgg a yàgg, te xam naa ne li may def rek mooy di ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat sama diggante ak moom, ndax moom sama jigéen la, sama xarit la.
Ay ci biir loolu nag, ko xam Modou Gueye Héritage xam ne jege na kookee di Mo Gates, ndax tout récemment rek bi muy fësal li nga xam ne moo di mode sénégalais, yow bokk nga ci ñi mu jëlee Sénégal daal di leen yóbbu foofee ca Las Vegas. Tout récemment nag def na vidéo boo xam ne ñu bëri koy ŋàññi, jëmale ko nag ci ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck, ñi naan moom lay waxal, ñi naan waxuñu ak moom. Yow mi nga xam ne jege nga ñooñu, ñu ban avis nga am ci loolu?
Non, man nag wax dëgg Yàlla, samay problème mu bopp rek mënuma koo lijjanti bay lijjanti ay problème yoo xam ne wax dëgg Yàlla xaw ma fu mu dooree ak fu mu tàmbalee. Li ngay wax ni yow yaa ma ko wax, mais gisuma ko sax, yëguma ko, gisuma ko, parce que man nekkuma ci loolu. Man li ma nekk mooy sama liggéey, respecté ko, fonk ñi ma Yàlla booleel ak ñi nga xam ne dañu war a ñëw. Mais quant à ay waaleeg moo géet, wax dëgg Yàlla ci business boobu nekkuma ci. Lii boo ma ko waxul woon sax du ma ko xam, parce que bàyyiwuma ci xel, wax dëgg Yàlla.
Non, bi showbiz bi nekkee, ban avis nga leen jox? Boo leen doon jox tey benn message, loo leen di wax?
Soxna si nag, man xam nga luy tasawu fe, maanaam man dama nekkul ci loolu, man nekkuma ci noonoo showbiz ak kii, parce que man ñiy liggéey daal, Yàlla dogal na maa ngi ànd ak ñoom di liggéey. Mais ay noonoo showbiz, wax dëgg Yàlla, man daal tey su ma sañoon ñu waxtaan ci Amina mi nga xam ne bisam bi amuñu lu ko gën a rëy. Waaw, Amina, man loolu daal.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, woy wi nag moom moo ko moom. Damaa bëgg, ana waa kër Serigne Saliou yi? Dama ne ana ñuy bëgg Serigne Saliou? Damaa bëgg na ñëpp jug ñu santale ko Serigne Saliou. Maa ngi seen sama nijaay, nijaay Garmi, maa ngi lay siyaare tey am mbégte lool.